أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. صدق الله العظيم.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mucriduun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Anbiya, surat 21, aaya 1. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Anbiya. Suratul Anbiya mooy 21eelu saar ak benn. Suratul Anbiya mooy saaru yonent yi. Xam nga yonent yi Yàlla yónni yépp, Yàlla rek moo xam seen lim. Am na boroom xam-xam yu dem ba yegg ci naan 124 000 lañu. Loolu la ñu mën a lim, waaye daal Yàlla moo xam ñaata ndaw la am. Waaye daal ñoom ñëpp globalement Yàlla tuddee na leen ab saar muy suuratul Anbiya. Ne nañu li tax ñu tuddee leen Anbiya, saar wi ñu tuddee ko Anbiya yi, parce que dafa bëri ay xis ci yonent yi yoo xam ne dañ ko nettali ci biir saar wi. Saar wi daanaka liñ ci nettali ci ay histoire ci yonent yi jàlloon moo ëpp fuuf liñ ci nekk ci ay waaraate. Ñu tuddee saar bi kon nag saaru yonent yi. Borom bi mi ngi ñu ciy fàttalil bésu pénc. Mu mel ni ñun dañu koy fàtte, ku ci nekk jàpp nga ne da ngay yeggale sa mébét ba mu jeex. Borom bi na àddu noonu nag, iqtaraba, jege na, jege si na de, li naa si ñeel nit ñi, xisaabuhum, seenu réglé mooy taxawaayu bés penc jege si na. Waaye wuhum, ñoom nit ñi, fii xaflatin, ñi ngi ci ak càggante, mu'riduuna, gën a dëddu diine, nekk ci seen àddina di ballaxal ma daa. Muy man, muy ñu bëri ci ñu mel ni man, jàpp nañ ne ku ci nekk say projet da nga koy yeggale ba nga màgget, jógee fi, sa doom ne fi, say sët ñëwaat. A àddina bi du demee noonu de, buy ñëw ci mbetteel lay ñëw, te Yàlla nee na yàggatul, te bi mu naan yàggatul ca jamono yonent bi la woon. Kon ñun fa kay fa suñ heure bi naka la war a tuddaat? Kon iqtaraba, jege na, li naa si ñel ñi, xisaabuhum, seenu réglé, wahum, fekk ñoom, fii xaflatin, ñi ngi ci ak càggante, mu'riduun, di gën a dëddu Yàlla, di gën a dëddu diine, di gën a dëddu Alquran. Yan ci Yàlla musal. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Qad aflaxa almuminuun. Sadaqa allahu alazim. Suratul muminuun, surat 23, aya 4. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul muminuun. Suratul muminuun nag mooy ñaar fukkeelu saar ak ñett ci kaamil bi. Suratul muminuun mooy tekki saaru way gëm yi, mooy saaru way gëm yi, saaru jullit yi bokk ñi nga xam ne ñoo dëggu ci seen borom. Borom bi subhaanahu wa taala di leen firndeel rek ak di dalal seen xel, di wax la leen di xaar ëllëg. Xat sa dëgg-dëgg xatu taxqiq la. Xat sa dëgg-dëgg aflaxa texe na al muminuuna way gëm yi, al muminuuna way dëggu yi. Man humul muminuun? Al muminuun mooy ñi nga xam ne ñoo dëggal kennug Yàlla gi, ñooñu ñoo dëggal yónnig yonent gi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñoo dëggal amuk malaayika yi ak dikkuk téere yi, ñooñu ñoo dëggal amuk bés penc, nangu dogale Yàlla yi, yi neex ci ñoom ak yi naqari ci ñoom, yi nga xam ne lewet na ci ñoom ak yi gën ci ñoom. Parce que doomu aadama noonu rek la, léegi-léeg dogal ñëw neex ci sa bakkan lool, léegi-léeg mu ñëw weqat, loolu mooy xulwihi wa murrihi. Léegi-léeg dogal ñëwit di teraanga ju bëree bëri ci yow, di ay xéewal, di ay doom, di ay njaboot, lu nekk. Waaye tamit léeg-léeg dogal ñëw nag di safaanu loolu yépp, di jël la nga yoroon di ko sànq, moo xam lakk la wala deele wala lu mën a doon. Waaye nee na mooy ñi nga xam ne ñoom ànd ak loolu yépp dañoo gëm lu Yàlla dogal ci ñoom, d'accord nañu ci. Te mboolem yi ñuy weddi te gisuñu ko ci xaybiyaat yi, ci malaaka yi, ci téere yi, ci yonent yi, ci bés penc, ñoom lépp dëggal nañu ko. Ñoo ñooy almuminuuna nag, nga xam ne ñoom amatuñu benn sikk sàkk ci seen borom, lépp loo xam ne sampal nañ leen ko nangu nañu ko, ba pare nag ànd ak ñu dëgëral seen ngëm ci dogalu Yàlla yi, lu Yàlla dogal d'accord nañu. Nee na dëgg-dëgg daal ñooñu ñoo texe. Xadd sa dëgg-dëgg aflaxa texe na, gañe na almuminuuna way gëm yi, mooy ñi nga xam ne ñoo dëggu ci seen borom ak la ca aju. Sadaqallaahu alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawlaa unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sadaqa allahu alazim. Suratul Furqaan, surat 25, aya 21. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratul Furqaan. Suratul Furqaan mooy ñaar fukkeelu saar ak juróom ci kaamil bi. Suratul Furqaan mooy saaru texale bi. Xam nga alfurqaan tur la ci turu alquran. Waaw, téere Yàlla bii nu yore di alquran danañ koy tuddee alquran, waaye danañ koy tuddee tamit alfurqaan. Ñaar yooyu boo ci wax baax na, boo ne alquran ñëw na, boo ne alquran alfurqaan baax na. Alfurqaan nag mooy tekki luy leeral, loo xam ne dafa ñëw di leeral, loo xam ne dafa ñëw di teqale dëgg ak lu dul dëgg, loo xam ne dafay ñëw di leeral diggante lëndëm ak leer. Kon daal alfurqaan a ngi noonu, mooy luy leeral. Soo demee aaya 11, borom bi mi ngi fàttali ñi nga xam ne gëmunu Yàlla, ñi nga xam ne gëmuñ ne daañu mës a dekki dajeeg Yàlla, ñi nga xam ne gëmuñu ne yawmal qiyaam daañu taxaw ci kanamu Yàlla lay, wala boog yaakaaruñu loolu. Dañu proposé yonent bi ñaar ne lenn tere ñu gëm ko, moom it daa am lu mu waroon a def. Benn, lu tax Yàlla wàccewul ay malaaka ñu ñëw seede ñu gëm ne moom la yónni? Benn. Ñaareel bi ci des, lu tax yonent bi wanuñu Yàlla ñu gis ko jaxaran? Aa, Yàlla ne seen laaj bi rëy na nag, laaj ngeen la waa bani Israil laajoon yonti Yàlla Muusa, mooy indil ñu Yàlla, wan ñu Yàlla ñu gis ko jaxaran. Wa qaala, daa di wax, alladina gaa ñi nga xam ne laa yarjuuna, yaakaaruñu liqaa ana dajeeg ñun, amuñu benn njort, defe nañ ne dunu mas a dajeeg ñun.
Ñoom day ñoo wax wax jure ji, ñoom ñoo ne lawlaa unzila alayna, lu teewoon Yàlla wàccee ci ñun almalaikatu, ay malaaka. Borom bi ne leen loolu jarul yàkkamti, bés ngi ci bés yi malaaka daala fekk sa kër, sa njaboot wër la, mun a doññet yóbbu. Su boobaa nga xam ne lépp dëgg la. Aw nara rabbana, wala mu won ñu Yàlla. Lu tere yonent bi won ñu Yàlla ñu gis ko? Bu bëggoon ñu gëm ko koy daf ñuy won Yàlla, waaye toog di ñu wax Yàlla joo xam ne gisuñu ko, ñun daal loolu mënuñu koo dégg. Yàlla ne waaw baax na. Laqad istakbaru, rëy nañu, fii anfusihim, ci seen bopp, waataw ñu bew, bew gu jéggi dayo, waataw ñu bew utuwan ak bew kabiran gu rëy rëy, maanaa bew gu jéggi dayo. Te ku bewkat te rëy xam ngeen la koy xaar, ku diis moom des rek, te ku des dem safara. Danañ ci Yàlla musal. Sadaqallaahu al-aziim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuu aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun. Sadaqallahu alazim. Suratu Naml, surat 27, aya 56. Mbokki parba, aaya bi président dugal tey mi ngi nekk suratu Namli. Suratu Namli nag mooy 27eelu saar. Suratu Namli mooy saaru xorondom gi. Xorondom benn mbindeef la, yaakaar naa jaaroon na fi sax, benn daaba la bu Yàlla sàkk muy dox ci biir suuf. Titre neen ko benn saar ci Alquran ndax am na histoire ak yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Daje woon nañ ci àll, ñu waxante ay wax ñoom ñaar, diggante Suleymaan ak xorondom ba, waxtaan wu am solo, histoire bu yaatu la. Moom xorondom boobu la ñu tuddee saar wi tey. Waaye nag dafay nettali lenn ci histoire yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut moom la ñu yónni woon ci góor jigéen ña. Moom dëkk ba mu newoon, ña fa newoon ak ngóor jigéen lañ doon doxal. Kon xam ngeen ne ak ngóor jigéen yàgg na fi. Dafa am côté yum yaatoo ak côté yum yaatoowul rek, waaye naka jekk amoon na, wax dëgg fa Yàlla. Bi nga xamee ne Yàlla yabal na yonent Yàlla Luut ci ñooñu pour xeex ak ngóor jigéen, xeex ba nag metti woon na lool, parce que ñoom gëmuñu ci àddina lu dul ak ngóor jigéen. Ñoom affaire sexe yi gëmuñu ko, bii góor la, bii jigéen la, non non non, ñoom gëmuñu lool. Dañu gëm ne nit ku ne ku mu yëg rek mën naa ànd ak moom. Waaw, loolu nag musiba la, loolu bàyyi ma sax du ko def sàkkaa doomu aadama. Bi yonent Yàlla Luut ñëwee tere leen ko nag, ne leen lii ngeen di def jëf ju bon la, jëf ju ñaaw la, te bu ngeen ko bàyyiwul di ngeen alku. Wax wax waar leen ba ñu sonn, xupp leen ak di décourager nit ñi pour ñu bañ a dugg ci ngóor jigéen. Faf moom ñu albatiku di ko menacer ne léegi li mën a xew sax mooy Luut mii moom dañ koo mayetul sax mu dëkk ci dëkk bi. Waxuñu Luut dootul dëkk ci dëkk bi, waaye képp ku ñu xam ne ànd nga ak moom, fexe leen na génn dëkk bi mbaa mu dee. Parce que ñoom ay nit lañu yoo xam ne nee nañu dañoo ñëw, dañoo civilisé, góor ak góor du sëy ci ñoom, jigéen ak jigéen du sëy ci ñoom. Ñoom daal dañuy jéem a jaay benn civilisation boo xam ne ñun miinuñu ko. Loolu nag du fi amee. Jël dogal ne dañuy rey yonent Yàlla Luut wala ñu génne ko dëkk bi. Ah, seen kilifa yi joxe ndigal nag ne Luut moom bu mu fanaanati ci dëkk bi, ku ànd ak moom it bu mu fanaanati ci dëkk bi, fexe leen ngeen génne loolu. Loolu la Alquran ñëw di ko yaxal. Waaye ci gàttal daal, xëy na aaya bi yeggalewul lépp, waaye dogal ba mujjul yegg. Ñoom ñëpp la Yàlla mujj alak, dëpp leen suuf, taw ay xeer ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee. Fa lañ doxee, fa lañ yem. Moo tax mu ne bi leen yonent Yàlla Luut ñëwee di leen waar pour di leen génn ci góor jigéen, ñoom benn tontu la ñu am. Tontu ba mooy fama kaana, nekkul woon, jawaaba qawmihi, nitu tontu nitu yonent Yàlla Luut bi, dara newul woon seen tontu, illaa an qaalu, lu dul danoo wax ne axriju aala luutin, génnee leen waa kër Luut, min qaryatikum, ci seen dëkk bii. Parce que ñi ngi bëgg a yàq dëkk bi, ndax ñi ngi fi bëgg indi déggin wu bees naan góor jigéen baaxul. Innahum, ne ko ñoom daal waa yonent Yàlla Luut ak i mbokkam ak ñi ko gëm, unaasun, ay nit lañu yoo xam ne yatataharuuna, dañuy jéem a laab-laablu, dañuy wane ne ñoom dañu sell, duñu def ak ngóor jigéen, te affaire sell yooyu lañu war a teg fële. Ah, du noonu nag. Moo tax it fañ mujjee baaxul, ñoom ñëpp la Yàlla alak, dëpp suuf seen kaw, taw ay xeer ci seen kaw. Sadaqallaahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala alam aqul laka innaka lan tastatiica maci sabra.
Sadaqallahu alazim. Suratul kahfi, surat 18 aya 75. Mbokki parba, ay bi président dugal tey mi ngi nekk suratul kahfi. Suratul kahfi mooy fukkeelu saar ak juróom-ñett ci kaamil bi. Suratul kahfi mooy saaru xunt mi, waxoon nañ ko fi, asxaabul kahf. Aaya bi ñu nekk nag tey mi ngi ci diggante yonent Yàlla Muusa ak Xudar. Xudar, Xadir, boo ci wax rek baax na. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi ko Yàlla yónnee ci waa bani Israël, dafa am bés mu ànd ak benn taalibeem bu ñu tuddee Yusha di tukki, am lu mu bëgg a sàkku ji ci xam-xam. Topp géej gi di dox, Yàlla wone la kaak benn jaam ci jaamam ñi, jaamam boo xam ni Yàlla tuddul turam. Dafa ni ko rek am naa sama jaam boo xam ni ma nga ca gox benn ci gox yi ci suuf, xamal naa ko xam-xamu ladani, kooku boo fa yeggee daa xam ne jox naa ko yërmande. Yonent Yàlla Muusa di dox di wër jëmm jooju ba fekk ko ci benn tefesu géej. Keroog bi mu ko fa fekkee, xelam delluwaat ca la ko suñu borom waxoon ne ko wa allamnaahu min ladunaa ilman. Jaam boobu ñun ñoo ko xamal xam-xamu ladaniyu, maanaam ñun ñoo ko xamal xam-xam boo xam ne ci ñun la jógee direct. Yonent Yàlla Muusa lenn rek la wax bi mu fa fekkee jëmm jooju ne ko hal atabiuka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, ndax duma la topp ngir nga mën ma xamal ci li la Yàlla xamal. Gis nga xam-xam ni mu amee solo. Xool yonent Yàlla Muusa di yonent ak li Yàlla dëxëñ ci moom, ma ngay dem di wut xam-xam bu mu dolliwaat ci boppam, ne ko naa la topp ndax nga dolli ma xam-xam ci li la Yàlla dénk. Waaye Xudar def na ko nag innaka lan tastatia ma'i sabra, yow mënuloo ànd ak man, amoo kàttanu ànd ak man, parce que gëw ma nga mën a muñ yi may jëf, parce que dinaa def loo xam ne miinoo ko woon, xamoo ko woon, te su boobaa duñ mën a ànd. Yonent Yàlla Musaa ne ko noonu nañ dem rek, man dinaa mën a ànd ak yow. Naka la ñu yegg, ñu dem ba yàgg, li mu njëkk a def mooy gaal gi ñu dugg ci géej gi, mu dem bëtt gaal gi ne tekk. Yonent Yàlla Musaa ne ko ah léegi nag a xaraqtaha li tuxriqa ahlaha, da ngay bëtt gaal gi pour alag waa gaal gi. Xudar ne ko lan laa la waxoon, alam aqul laka innaka lan tastati, alam aqul innaka lan tastati ma'i sabra, mooy aaya bi ñu nekk nii. Newoon naa la mënuloo muñ pour maag yow ñu ànd, kon nag bàyyil rek nu taxalikoo fii. Waxoon naa la suñu ànd ñun ñaar mooy lu ma def bul ma laaj. Waaw, parce que condition yooyu la ko tëralooloon nag. Dem na ko dama bëgg ñu ànd nga xamal ma, dana ko ah sunu ànd du yomb, parce que man bu ñu àndee doo ma laaj lépp lu ma def, da ngay noppi rek ba baa ma la koy leeralal, mais bul ma laaj lu tax nga def li. Waaye ñu dugg ci géej gi, mu bëtt gaal gi. Yonent Yàlla Moussa mu ne ko muñ, ne ko lu tax nga bëtt gaal gi nag, xanaa da nga bëgg a alag waa gaal gi? Mu ne ko newoon naa la du ñu ànd, bàyyil nu yemale ko fi. Yonent Yàlla Moussa ne ko mukk, bàyyil nu dem rek, dootuma la ko laajaat, danga may nangul ne damay fàtte, jaam laa, fàtte naa. Nu continué waat ba yàgg rek mu dajewaat ak benn xale rey ko. Mu ne ko ah aqatalta nafsan zakiyan bi xeyri nafsin, léegi da ngay rey bakkan, bakkan boo xam ni reyul bakkan, deful bakkaar. Ah laqad jita shay'an nukra, yow lii nga def baaxul de, léegi lii moom kenn mësu ko gis. Xudar ne ko nag léegi moom bàyyil nu taxaw fii rek, alam aqul laka innaka lan tastati ma'i sabra, ne woon naa la yow mënuloo muñ pour ñu ànd maag yow, bàyyil nu yemale ko fii. Moussa ne ko mu ko bàyyil nu continuer, parce que li ngay def nii leeragul ci sama bopp te bëgg naa am lu ma xamee ci yow, may ma rek nu àndaat, bu ma la laajaatee rek nga dagg diggante bi. Ñu demaat ba yàgg mu seen benn sàkketu jàmbur bu daanu, mu dagg yitte yi mu doon def, toog fa di ko gas di yëkkati. Moussa ne ko xanaa boo liggéeyalee ñii ba pare kay dañ lay fay nag, doo ñëw di liggéey fii ci pour zéro. Mu ne ko nag hada firaqu bayni wa baynaka, léegi daal xam nga nu ñu def Moussa, nañ fi yemale ànd bi rek, nañ fi yemale ànd bi, parce que xam naa ne du ñu def maag yow. Mu ne ko waaw léegi yii nga def nii nu mu demee, bu benn bu ci ne nag mu nettalil ko ko ba mu leer, xamal ko ne ko lii ma def du sama coobare bopp, gaal gi li tax ma bëtt ko ab tooñkat la bu bëgg a nangu. Damay tënk histoire bi nag, foog ñu xam ne audio bi laajul ñu def ci histoire bi yëpp. Ne ko gaal gi dafa am ab buur bu saay-saay bu nar a topp seen ginnaaw pour nangu gaal gi ndax dafa rafet. Léegi su ma ko sikkalee dootu ko jël, te ñoom sikkal gii ma koy sikkal du leen wàññi dara, moo tax ma bëgg sikkal ñu bàyyi ko fi. Mu ne ko xale bii ma rey nag ak mujjantalam ci ak dundam du doon mbaax, ku jubadi lay doon, du tënk ci yoonu lislaam, te dina fab bi dana influence ñu bëri ba ci ay waajuram dina leen lor. Balaa boobu Yàlla digal ma ma gàntal ak dundam ni ma digalee ma sikkal gaal gi ndax bu ko buur bi jël. Kazalika lii may yëkkati nag dafa am jaamub Yàlla boo xam ne daf fee denc dencub jàmbur, Ak njabootam la génn na àddina te mate wuñ ko, ñu dencal leen fii seen alal. Te sàkket wi mooy repère bi ñu ko war a xamee, te bu daanoo nii ba raaf, ñoom bu nu ñëwee dootuñu ko xam. Ma bëgg leen koo yëkkatil ngir bu nu ñëwee nag ñu xam ko. Ma xamal la ne la gaal gi ma bët ak sàkket yi ma yëkkatee, xale bi ma rey, lenn lenn ci yooyu yëpp defuma ko parce que dama ko bëgg a def rek. Wa ma faaltuhu an amri dalika tawilu ma lam tastati alayhi sabra. Lii ma ciy def amul lenn lu ma ci def loo xam ne ci sama coobare bopp laa koy def, déedéet, mais dama ko def ci ndigalu Yàlla. Lu ci ne Yàlla ma ko sant, moo tax ma def ko. Moo tax aaya bi waxaat ma arrière ci xaala daal di wax moom Xudaar: alam aqul, ndax waxuma woon làkka ñel la, innaka naka yow, lan tastatia, amoo kàttan, ma'i di ànd ak man, sabran ci muñ. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاء أنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنظرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، على عباده الذين اصطفى، والله خير عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.